Waaw, même Mati Trois Pommes. Moom it tamit moo ngi dugg na ci bile guerre. Ba gis nañu kii di Tunkara aussi daal di répliquer, daal di ne Mati une pomme et demie. Soo ñu mënoon a won Waaw, moom nee na une pomme et demie.
Pomme yi daa wàññeeku.
Soo nee na suñ ko mënoon a won benn structure boo xamante ne ni bii dañuy ne lii Mati Trois Pommes moo ko moom, moom bu boobaa dina mën a gën a xuus ci ay mbiram. Mais tant que wanewuñu ni que ne Mati lii la fi moom, lii mooy bérébu Mati, lii la Mati am ci ay employé, moom du wax ak ki nga xamante ne ni bii mooy Mati Trois Pommes. Waaw.
Ah, en tout cas man dafa mel ni Mati am na fi organe de, wala ma bañ a dugg foofu rek, waaye dafa mel ni am na fi de.
Dafa mel ni am na fi kañ.
Yenn saa xam gars yi dañuy jaar ci suuf, yenn saa dañuy am dara, mais bon, gars yi duñu am info bi.
Est-ce que waxoo structure bi nga xamante ne bi mooy saaga Sonko?
Ah oui.
Jiiñ ko viol, je pense loolu mooy structure bi bi mu déclaré bi mu Waaw, bi mu ñu doon forcé.
Ah oui. Forcément kay, parce que moom loolu lay def.
Mooy saaga Sonko, jiiñ ko violu Adji Sarr. Yàkkamti Sonko wax benn affaire, mu génn daal di koy contredire, yekk ko Njaajaan Njaay. Waaw, benn structure boobu daal lañ ko xamee woon.
Mais xam nga li jëwriñ doon wax léegi léegi. Man c'est-à-dire lii ça me permet de comprendre pendant tout ce temps. Xam nga fan yi passé dañoo toog ñu tàmbalee naan ñu ngi redressé fii, am na ñoo xam ne dañoo amoon salaire te daaw ñu liggéey. Am na ñoo xam ne nii dañ doon toog seen kër ñu leen di fay par weer. Loolu ñu doon wax, ça m'a permis de comprendre ñi doon toog ci plateau yi di waxee dënn, naan opposition bi ñi dañ leen a war a rey, ñi dañoo war a def nii, ñi dañoo war a def nii, di wax ak benn xeetu haine bi. Bi ñuy génnee laay soog a comprendre lu tax ñu doon am attitude boobu noonu. Mais soo xoolee aussi la presse ni ñu doon agité, nga doon gis au moment où répression bu métti di dal ci kaw peuple sénégalais. Mais am ñoo xam ne mu mel ni dañ doon rafetlu loolu, dañ doon xëy suba ci plateau matinal ngay gis au moment où ay nit ñàkk seen bakkan, mu mel ni dañ doon rafetlu. Am na ñoo xam ne bravo à la gendarmerie nationale lañ doon wax, am na ñoo xam ne bravo à Moussa Fall lañ doon wax. Mu mel ni dañ doon féliciter en quelque sorte ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekkoon ci xeetu répression boobu nga ñu doon def. Loolu man su ma gisee lii xew tey, dafa mel ni koppar yooyu ñu daan jot wala yooyu ñu leen daan jox moo daan tax peut-être ils se sont dit bon, ñun l'essentiel mooy ñun nañu jot suñu xaalis, li ci des peuple sénégalais ñoom lu mën a dal seen kaw c'est leur problème. C'est-à-dire c'est une situation bu.
Birima lan la yoroon? Ban organe de presse la yor?
Oui.
Birima TFM.
Oui.
C'était pas un chroniqueur?
Waaw, dañ ko doon fay.
Mais moom yorul organe de presse.
Ah, mi ngi noonu. Mame Mor Diazaka yaa ngi naan xamoo woon ne yor na organe de presse. Noonu.
Cey kay naka jeg gars yi xamoon naa ne seen àll yu du gratuit quoi.
Waaw, moom doon na wax naan man Macky Sall moo may fay pour ma toogal ko ci plateau yi défendre bilan.
Oui.
Moom da ko wax carrément. Noonu.
En tout cas
bari na ci boo xoolee liste bi.
Coow li bëri na doole de.
Non, te Sénégal lañ lay Sénégal bi doon am ci suuf moom la ñu génnee ci kaw.
D'ailleurs sax liste baa ngi nii ci kaw ah waaw.
Mais itam nu mu bëggee kaa.
Oui, Bijou, envoyé ma ko sama téléphone s'il vous plaît, comme ça.
Bijou, envoyé ko princesse ci téléphone am.
Ma jambal Diagne.
Yow tam moomoo kenn bàyyiwu la.
Ah waaw, dañuy liir, man damaa liir de, liir laa def liir.
Non, lire ko, c'est bon que lire ko nit ñi xam ko, lire ko. Man je veux bien vérifier ces noms là.
Ah, léegi loo ci bëggoon jëwriñ?
Non, ñu xam rek.
D'accord.
Oui, Bijou, envoyé ma ko sama téléphone.
Daa mel ni fi mu nekk nii yëf yi day yéeg. Premier étage, deuxième étage, ginnaaw bi ñu jógee ci coowalu fiscal bi.
Waaw, doy na waar. Waaw.
Jëwriñ nee na envoyé na la ko. Ginnaaw bi mu jógee ci fiscalité.
Cey.
Gisoon nañ fi ñoom Maïmouna Ndour, ñoom Bougane, Madiambal, ñoom ñëpp di xataraay, mais fi mu nekk nii tuuru influenceurs yi la.
Bon, léegi yow boo Boo jëlee fii, d'autres noms notables, incluant Mame Gor Diazaka, 8 millions.
Saagakat yi. Ndeysaan.
Est-ce que
La doon touché.
Waaw, par année.
Est-ce que.
8 millions. Ok, ñaa xarañ loo 8 millions.
La mooy snapper bi.
Non, influenceur.
Ah yee.
Influenceur. Influenceur.
Ñaa.
Tu vois, ñaa xarañ loo. 8 millions. Leral TV,
Oui.
Mooy surtout Télédam bi.
Waaw, Leral TV qui aurait 35 millions CFA. Xam nga yenn information yu bëri yi état bi doon joxe ci Ousmane Sonko jamonoy Adji Sarr.
Oui.
Li ci ëpp Leral TV moo
Direct bi Adji Sarr defoon pour wax tuuma yeeg yooyu yëpp.
Leral TV lañ ko doon defee.
D'accord. Ah, mais da doon liggéey tamit. Da doon liggéey ndax 35 millions tamit xaalis la.
Waaw, léegi baax na rek.
Da doon liggéey.
Waaw. liggéey kay.
Ah waaw Moom kay moo choisir liggéey bi mu bëgg rek.
Xam nga xamoon ne sàcc Non, sàcc sax liggéey la.
Jot na xaalis. Waaw.
Sàcc liggéey la.
Waaw.
Ça va, liggéey la boo xamante ne boo échoué day métti ci yow. Mais liggéey la.
Jëriñ loo fa gisaat waaw.
Ñi ci mbedd mi guddi itam liggéey la.
35 millions ah.
Mati trois Mati une pomme et demie. Ñaata?
Aïssatou Diop Fall.
Est-ce que.
Madiambal Diagne et Ndiaw Fall figurent également sur cette liste avec des montants de 20 millions.
La Ndiaw Fall mooy ex mari Nabou Dash.
Mi ngi noonu.
Moom lañ doon woowee kii 15 12 kilos.
Xam nga.
Waaw, mooy Ndiaw Fall.
Yaa ngi dégg Donc ay donc lii.
Si. mooy Moom xamoo ko. Mooy ex jëkkëru Nabou Dash.
Xaw ma ko de.
Moom la Nabou Dash doon woowee 12 kilos.
Ah, lu tax 12 kilos yi?
Dafa tuuti, amul poids, dafa orosu, mooy góor yu orosu yooyu, dafa orosu.
Ah, da ko doon boot.
Mooy Ndiaw da ko doon boot.
Da ko doon boot.
Xam nga Nabou dafa dagg. Da ko doon jël rek boot teg ci digg ginnaaw bi.
Ak kasa di ko tam-tamal.
Di ko tam-tamal, waaw.
Gis nga de.
Mooy Ndiaw.
Ouais, yaa ngi dégg wax ji. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc Aïssatou Diop Fall, ça comprend que peut-être que gis nga comportement am ak Sonko. Tu vois? Figure également sur cette liste. Tu vois? Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, gis nga. Moom dafa taxaw ne moom, tu vois. Donc 15 millions et 15 millions de CFA respectivement. Des sommes encore plus importantes ont été attribuées à Bour News. Bour News ban kii la?
Bour News xam naa ko nii rek.
Xam nga Bour News 20 millions. Kéwoulo. Sewlu Babacar kii 15 millions. Walf 65 millions. La RTS avec une somme colossale de
Defal parenthèse, defal parenthèse, ñu kii foofu ci Walf. Nu mu demee noonu ci Walf bi?
Bon, xam nga Walf au moins institution la. Bu leer.
Waaw.
Parce que bu fekkee pour la visibilité de l'ONAS, fu RTS di laalee benn 200 millions, Walf war noonu fa mun a laal benn 15 millions quand même, wala benn 65 millions. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Waaw.
Donc yooyu c'est des télés yoo xamante ni, et puis tu ne peux pas accuser que Walf, parce que Walf ñëpp xam nañ seen ligne éditoriale, ñaata yoon lañ leen fi tëj. Bari na.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc mi ngi noonu en quelque sorte. Donc mi ngi nii léegi le Sénégal d'aujourd'hui, mi ngi nii le Sénégal de hier bi ñu Macky Sall bàyyil moo nekk nii.
Ah, c'est compliqué de.
Te Walf moom bu doon ñu ngi doon jot, gagné nañ ñaari yoon, parce que ñu ngi doon, bu fekkee ñu ngi doon jot alal ji itam, terewu leen li ñu waroon def ci leeral ak ci liggéey ñu continuer di ko def.
Ñu ko doon continuer.
Et d'ailleurs Bour News bi loolu nekkoon mbir mi mooy tàmbale woon nañu signer contrat bi, mais par la suite dañ ko mujj résilier parce que waa ji dafa ne moom, c'est-à-dire dañ buñ la buñ boo signer convention bi dañ lay tere, par exemple ñu ne Ousmane Sonko maa ngay dem tribunal nga def ko en direct, moom dafa forcer loolu ba finalement ce contrat a été résilié parce que dafa bañ.
Yaa ngi dégg wax ji.
Moom Bour News.
Waaw, Bour News, oui.
Bour News mi ngi noonu. Donc dañ leen doon tere pour ñu def seen liggéey journaliste am quoi.
Xeetu noot la rek tegal la, Waaw.
Couvrir média bi, liy xew ci terrain bi. Moom dafa def résistance, gars yi dagg contrat bi. Donc c'est pas honnête.
Waaw, mais ñoom à l'époque même bu ñu ko daggaan, da ngay gis suñu jëlee image yi une heure jàpp 2 heures de temps, dañ koy dagg yépp dugal par extrait fële ca TikTok. Gars yi à la fin noonu lañ doon def. Ñu dagg connexion yi, gars yi dugg VPN di dagg, di jël affaire yi di ko partager.
Noonu la. Ouais, parce que xam nga information léegi dafa, système bi dafa changé. Information léegi rapide et vif la. Da ngay gaaw te bu mu yàgg. Xam nga yow léegi da ngay dem ci terrain bi en tant que journaliste, nga cueillir benn information, nga ne xaaral ma dem ba sama studio, daal di koy relater, ñoo fekk gars yi relater nañ ko bu yàgg.
Oui, ba fàtte kay.
Léegi révolution bi, information dafa système d'informer dafa révolutionné wu. Léegi système TikTok lañ nekk. En direct.
Et d'ailleurs loolu mooy particularité wu TikTok. Pourquoi defuñu ko boo xam da ngay dugg di lead wala des choses comme ça? Moom daal baaram bi rek ngay soxla di def nii.
Te léegi sax dootoo bind, gars yi boo duñ fa nekk di lire. Audio rek ngay def frr, wax mu jeex. Gars yi dagg.
Boo fi génnee léegi information bu jaar yoon, gars yi dagg ko fat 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 fat, def ko ay kii, dugal ko.
Oui.
Def ko ay thème. Def ko ay thème.
Am na solo. Léegi ñu toog déglu leen ani lan lañ ci war a mën a.
Ñun ñii nii.
Lan lañ ci mën a teg.
Ah, en tout cas Démb Mame Gor Diazaka defoon na, bon, xaw ma ndax démb la, mais defoon na benn sortie.
Ah waaw.
Bon, démb la mën a doon parce que démb la mbir yi jóg.
Génn.
Journaliste bi laaj ko si.
Kii léegi.
Fële ci 7TV. Laaj ko, moom assumé na ni mbir mi am na. Assumé na daf mi ngi doon laal xaalis bi. Mais li mu xam ne daal mooy ne loolu lu légal la et que moom dafa doon liggéey et que dañ ko proposé woon mbir moomu.
Ah.
Mais Mame Gor, Mame Gor.
Il a été honnête.
Mame Gor du woykat la, non?
Il est dans la légalité en fait.
Mame Gor woykat la.
Woykat la, way.
Non, c'est-à-dire du Non, mais lii dañu ne contrat ak la presse.
Lu muy def ci politique bi.
Moom peut-être dafa yoroon benn, parce que chaîne yi duñ ci bëri, am nañ ci ay chaîne ak yu demee noonu. Waaw.
Mais gis nga vidéo bi doon daw temps yi ci ginnaaw, nee na kii di Diomaye le président, ku ko laal da nga koy laal.
Waaw.
Waaw, moom dafa mel ni transhumé na boppam te kenn yóbbugu ko.
Ah, gars yi kenn du leen
Loolu Mame Gor.
Mame Gor, waaw.
Non, xaaral rek.
Mu ngi transhumé na boppam te kenn woowu ko.
Dal Diomaye mu dal sa kaw.
Mu dal sa kaw.
Moom daa dee ci marché.
Te moom da doon jot xaalis.
Moom daa dee ci marché.
Moom kii Jazaka.
Moom Am ñoo xamante ne même bu ñu transhumé du dem, parce que projet bi dafa am ay gardien, ay ange gardien yu koy protéger. Boo transhumé, Ousmane Sonko ak Diomaye mën nañ la nangul sax, mais ange gardien yi duñ la nangul.
Oui.
Dañ lay yóbbu vaar.
Mais jëriñ li ngay wax nii, fan yee passé am na fi ku ñu nominé ci benn ministère. Ci saa si gars yi agité, fëgg taabal ji ne kii démb ak barki démb gis nañ ay tweetam, da doon saaga Sonko, da ko doon yàq lu nekk. Finalement waaye dafa mujj démissionné ndax coow lu metti.
Déggoo li ma la wax, projet bi dafa am ay ange gardien. Sonko ak Diomaye, même bu ñu nomee nit, lu ko ange gardien yi xoolee bu jaarul yoon, dañ naan leen dindi leen ko fi.
Oui. Te gars yi nii lañ ko doon exiger, na démissionné wala nañ ko démettre de ses fonctions si saa si. Ci même jour bi ñu defee nomination bi.
Di nga déggoo li ma la wax, da nga politique Sénégal, politique boo amul vision ak perception waroo ko def. Il faut savoir lire, boy, dans la société. Société bi nga nekk, il faut savoir lire quand même. Sinon loolu, à quoi faire la politique? Yow bu fekkee ne amoo capacité lire société bi, ni ñuy xalaatee ak ni ñuy gisee. Fi mu toll nii, gis nga changement bi, énergie la woon bu doon plané. Yàgg na nag di plané, di xool porteur, ñan ñooy revenu, ñoom ñoo ñan ñooy sacrifié wu pour porter ko.
Sacrifice la laajoon.
Sacrifice la laajoon. Mais acteur bu mu ñëw kii nga trahir, mu yéegal taxaw di xaar keneen acteur yu ñëw. Sonko xam nga il a frôlé la mort. Non? Kan la Sénégal Kan la Sénégal jaraloon loolu?
À multi-reprises, hein.
Gisaguma ko de.
Kenn.
Ne gisaguma ko ci homme politique de.
Fii nii Ci politique, homme politique yi di wax yëpp, kan la ci Sénégal jaraloon dee?
Man moom bi ñu ma nee waa ji def na ay vidéo pré-enregistré si huit pré vidéo pré-enregistré yi, am na si boo xam ne bi mu naan pire des cas daf ko dafa defoon vidéo bi pour su faatoo quoi, bu génnee àdduna. Loolu boobu moom laa ko simil chapeau, moo xam ne waa ji moom kii moom ngeen baal ma ne kii moom.
Ba 35 jours grève de faim, battre record mondial bi.
Normal. Oui.
Eh.
Mais seetalwaat ngeen mbir mi.
Waaw.
Fii nii gars yi fi taxaw di wax yëpp, kenn pee kenn du ci waay yow moo tax dara feesul bëtam. Te am na foo xamante ni moom tolloon na ci guddi yoo xamante ni gars yi privé woon nañ ko, mu war a wax ak kenn, amul woon kenn ku muy waxal, te moom moo war a jël décision boo xamante ni mooy libérer Sénégal. Te décision yooyu mu jël, bu mu ci juumoon, projet bi dem ci suuf. Mais Yàlla rek moo ko taxaw digganteem moom ak Yàlla kese. En quelque sorte dafa am loo xamante ni Sonko daf ko wax te mësuñu ko dégg ci Sénégal. Man politique jaamu Yàlla la ci man. Li may def Yàlla laa ciy ut. Bu ma ci faatoo tamit shahid, jihaat la. Utuma ci leneen lu dul Yàlla.
Parce que bu ci utul woon Yàlla, force bii mu am, résistance bi du ko am. Xam nga gars yi, Sénégal dafa am lu ñu xamul. Yàlla, ñi xare Badar, ñi xare Badar, ñooñu nga yaakaar ne dañu gëm yonent bi nii rek dem xare ji quoi. Parce que dañu bëgg yonent bi nii rek moo tax ñu dem xare ji. 1000 soldats war a tasanteeg 313 soldats. Loolu bu fekkee ne amul foo taxaw, est-ce que 1000 soldats, 313 contre 1000 soldats, 1000 soldats yi armés du dedans, yéen 313 yi seen arme doyul. Loolu foi rek la. Xam ne loolu foi la ak leneen. Ak connaissance de cause. Ñooñu xeexaluñu woon yonent bi. Ñooñu cause bi lañ doon xeexal, cause l'islam, l'islam lañ doon xeexal. Te Yàlla daf leen wax bu leen daw. Parce que yéeféer yi, cause bi nga xamante ni moom la ñuy défendre ay fen la. Yéen nag cause bi ngeen di défendre dëgg la. Bu ngeen dundee seen sens la, bu ngeen deewee dem àjjana. Ba ñi demoon dem xeexe ji, ñoom dee moo leen gënaloon dund.
Dégg naa bu ñu daan dem, yonent bi daraan toog ba mu yàgg mu ne bii nag diw ak diw ak diw ak diw ñooy faatu. Ñu mu tuddul dañuy daal di commencer mer sax ci liñ leen tuddul, liñ leen boolewul ci ñu war a faatu.
Waaw. Yow est-ce que yaa ngi toog nga ba ci yaa ngay méditer ci dimension psychologie ñooñu fan la tolloon?
Oui, dem ba bu ñu la nee bokkoo si ñuy dee nga mer.
Nga mer. Ngay dem guerre, diw bu faatoo na diw jël drapeau bi, diw bu faatoo na diw jël drapeau bi, diw bu faatoo na diw. Imagine nga yow nga war a dem guerre, ñu naan la da ngay faatu.
Oui. Dimension boobu.
Waaw. Dimension psychologique boobu c'est yombul ah.
Mais jëwrin, vidéo yi ñu doon wax yu Sonko yi à l'époque, benn lañ ci gisoon.
Waaw.
Te am na ci yoo xamante ne ni génnul.
Waaw. Waaw, parce que moom procédure bi, enregistrement bi dafa wax naka la affaire yi waroon demee au cas.
Maanaam daf ko anticiper.
Waaw, loo ko anticiper.
Ok.
Maanaam même Sonko buñ ko faatoon, xam nga grève de faim bi mënoon na ci faatu.
Mhm.
Parce que vidéo yooyu nee nañ mi ngi ko defoon jamono yi ñu ko confiné këram,
Oui.
Mhm.
dañ ko tëjee këram.
Waaw.
Boobu arrêté guñu ko. Kon cela veut dire que ni Sonko même moment boobu buñ ko arrêté woon wala même bu faatu woon tamit, vidéo yi day continuer di liggéey ci projet.
D'accord.
Donc il a un longueur d'avance sur le Sénégalais ah. Intelligemment nag, psychologiquement ak spirituellement.
Mhm.
Am na un longueur d'avance sur le Sénégal, c'est un leader quoi, leader la.
Spirituellement moom gars yi dañ koy bañ a dégg.
Spirituellement, moi je peux le défendre.
Am na ñu jàpp ne bon benn waay la, homme politique la, jub na, d'accord, mais.
Xam nga man fii laa toogoon, fii Walfadjri laa ko waxee woon, ma ne leen kenn gënu ko kawe jaamu Yàlla ci Sénégal.
Oui.
Ah, xam nga loolu provocation la.
Mhm.
Mais malheureusement kenn attaqué wu ma ci.
Oui.
Laaj ma foo ko teg.
Oui.
Waaw, ndax gis nañ fi aussi ay comme Macky Sall, mën naa tudd turam. Am na fu mu doon cité, fu mu doon taree alxuraan, mais boo dégloo gars yi dañ ko yóbbu woon TikTok. Dafa jaxase yëf yi carrément.
Non, xam nga yooyu ta non, xanaa xamoon ne soxna si dana la xamal benn affaire. Nit mën na jàng alxuraan, mokkal alxuraan, mën a firi alxuraan, nekk naa feq.
Mhm. Mhm.
Ay Macky Sall yooyu garaaw, ñoom xam nañ ni diine mosu leen intéressé.
Waaye moo ko décidé woon nag di ko tari.
Non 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 non, da doon kii rek.
Gars yi salange ko.
Sunu politique yi moom koo ci song tey ji ci téere bi moom mooy loolu. Te loolu non non, ay salaatul alal nabi sax mënuñu ko def quoi.
Fatiha la woon, Fatiha.
Mais li nga xamante ni moo am importance mooy jihaad, jihaad, liggéey ci yoonu Yàlla, liggéeyal sa réew daf ci bokk.
Mhm.
Parce que nit ñetti bor ñoo ko sekk ci dundam: bor bi nga ameel sa borom, bor bi nga ameel say waajur, ak bor bi nga ameel sa askan.
Mhm. Mhm. Waaw.
Ñetti bor yooyu ñoo sekk nit: bor bi nga ameel sa borom, bor bi nga ameel sa waajur, ak bor bi nga ameel sa askan.
Mhm.
Ñetti bor yooyu da nga ko war a fay parce que communauté bi.
Da nga leen amal bor.
Waaw.
Du ñëpp ñoo pare nag pour Pour sacrifier seen bopp pour seen askan.
Pour fay ko.
Am na sax ñuy wax ne njëriñ loo fekkee wala yeneen wax yu ñuy wax.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu nag, parce que yow li nga juddoo ba ngay màgg, li nekk ci yow, communauté bi moo ko def ci yow, non? Communauté bi ñoo la fayal nga jàng. Boo feebaree, communauté bi ñoo la faj. Communauté bi ñoo la protéger ba nga màgg. Donc communauté bi da nga ko ameel bor. Devoir la, devoir citoyen la. Tey jii am na ci yenn dëkk yoo xamante ne nii li ci demee nii, je pense que Amérique du Sud la, affaire yu demee noonu, dëkk boo xamante ne yow boo warul dem vote, fu vote jotee présidentiel, boo jàppee ni yow doo voté ji, da ngay dem nga tàggoo, nga wax leen da nga am empêchement pour dem voter. Cela veut pas dire que ni, cela veut dire que ni yow boo voté wul, loolu peine la.
Obligation la ci ñoom.
Waaw, parce que devoir citoyen la. Fii rek laa gis homme politique boo xamante ni moom day jàppee ni daa war exploiter communauté am pour s'enrichir ak moom ak njabootam ak famille, ngay sacrifier communauté bi parce que bien familial. Sénégal rek laa ko gis quoi, di sàcc communauté bi, di détruire alalu communauté bi ngir lan? Sa bopp ak sa famille. Ko crime la quoi. Léegi nag yii nii xew nii yëpp, liste bi génn moo ñuy permettre ñu xam comportement wu ñu passé. Ñu fi nekkoon démb di saaga, di wax wax ju ñaaw. Di kii, ñu ngi doog a xam nag ñoom lan moo tax ñu doon demee ni ndek dañ leen doon fay. Ndek da wax ju ñaaw da doon fay. Saaga da doon fay. Mais bokk na ci li ñu war a purifier quoi. Dañu war a purifier Sénégal yi quoi. Sénégal dañ ko war a purifier quoi ci insectes yi quoi.
Momo.
Oui.
Xam naa rek ñu daal di doxantu régie. Ndax gis nañ ne jëwrin kii di le PM. Daa mel ni am na benn doomu ndey bu bees. Waaw, ñu koy wax Baara Dolli. Su extrait bi baaxee, ñu xoolandoor ko, après dellu si commenter ko.
Ci bëgg-bëgg boobu ak vision bi ñu amoon. Ñaareel bi, Ousmane Sonko sama mbokk la. Nit ñi dañ ko comprendre te du man maa ko sàkku, du ma moo ko sàkku, mais Yàlla mi dogal moo dogal loolu.
Naka ngeen bokkee?
Ousmane Sonko, boo jëlee Khady Ngom mi jur Ousmane Sonko ak Bousso Ngom mi ma jur, ñoo bokk menn maam. Kii mi ngi dëkk Kër Samba Kane, kii jóge fi nga xamante ni maanaam mooy.